Salaamaaleykum, maa ngi tudd Ndeye Marème Ka, maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi dëkk Jaxaay de unité 19. Waaw. Non. Déedéet. Dama gis ngeen lancé seen pub ci télé bi, ma ne xaaral mën naa cee profité wu daal di ñëw, ndax ci société bi laa bokk tamit.
Tey boo ñëwoon Proxi, émission yi fi nekk di daw, am nga yooyu seetaan?
Am naa yu may seetaan, waaw.
Bu weesoo yooyu, yan nga bëgg a def wala ci yooyu nga bëgg a participer?
Ma bëgg sama émission bopp def.
Waaw, lu muy mel?
Comme fësal, émission fësal ak émission tamit showbiz, animatrice laa bëgg a nekk.
Expliqué ñu.
Léegi showbiz da leen di bégal.
Mën nga def ñu gis.
Waaw, di leen bégal, di leen tegal ay musique yu neex, musique yu démb ak tey.
Tegal adresse nga def ñu gis, nga présenté.
Salaamaaleykum téléspectateurs yi, maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen présenté seen émission showbiz, di leen bégal saa su nekk, di leen jox seen wàccuwaay, di leen présenté émission bi di showbiz, waaw, di leen bégal, di leen tegal ay musique.